Fecc bu pare daal di ñëw.
Li doon jaay wàññi nañu ko. Rek saa bi daal.
Dafa taxaw préparé.
Micro bi mën na wàcc de, ah, amul place.
Man ngeen day wax da ngay boole ak musique bi maa ngi
Day fecc ba pare wala dañ koy dagg fecc.
Day wax waxaat fin bi, après su paree soo ko fecc.
Kii maa ngi lay jël.
Pare naa.
Du 5 au 30 mai, réduction yu neex ak Jumia. Du 5 au 30 mai, réduction yu neex ak Jumia. Du 5 au 30 mai, réduction yu neex ak Jumia. Du 5 au 30 mai, réduction yu neex ak Jumia. Du 5 au 30 mai, réduction yu neex ak Jumia. Du 5 au 30 mai, réduction yu neex ak Jumia. Du 5 au 30 mai, réduction yu neex ak Jumia.
Coupé, coupé, coupé. Ndànk-ndànk rek, action.
Est-ce que xam ngeen ni Jumia dafay fêter 13 ans wam? Waaw, du 5 au 1er juin, incha Allah, xamaa incha Allah.
Kii kañ la benn benn. Oh, jël benn vidéo.
Ah ba ñaar rek bu ma rey ak bu mu mujj kase xam naa ni.
Ah, ku ma photo.
Waaw.
Mu ne ngay pare yow dara.
Ah, mais mën nga ko def teaser.
Déedéet, dama koy taf sama salon, ay tableau laa ko bëgg. Salon mu baax.
Yaa ma sagal ma dem sama wayandoo.